Merci El Hadj, jaajëfal nañ leen yéen internautes yi. Min ngeen hashtag bi sunu net la, Midi Plus, Facebook Live, YouTube Live, Instagram Live. Premier numéro de la semaine, li xew ci biir internet bi, votre journal du web. Jaajëfal leen, man ak Merry Beye Diouf ñu ngi fii. Mary, namoon naa la, naka weekend bi?
Maa la raw Ndiaye, maa la raw. Depuis jeudi lañu gëj a gisee.
Nga def sa tagal.
Waaw, chapeau.
Chapeau la.
Waaw.
Ok, xamee ma ci yooyu ay tagal ak chapeau. Mais bii daal chapeau la.
Maa ngi lay initier petit à petit pour nga mën a xam. Voilà, lii chapeau tout fait la, chapeau kii da nga ñëw rek teg.
Macha Allah, rafet na de.
Merci.
Tey noo joxe nii, da nga dem Qatar?
Waaw, xam nga rek ñun tem la ñuy àndal.
Yaa mën bés. Yow ñeme nga.
Waaw, ñun dañuy ànd ak tem, ñun tem la ñuy demee. Xam nga yow kon ma nga génnee nii def un petit peu style arabisant.
Mais ba tey du karab.
Ma ne il faut que ma ñëw fël la sa côté rek def un petit peu xaw a air Qatar. Donc Ndiaye di la nuyu, di la fay.
Gis nga
di nuyu suñu téléspectateurs yëpp. Qatar moo xew, moo tax il faut que ñu xaw a Qatar rek.
Gis nga supporters yaa ngay yegg si image yaa ngi TikTok baa ngi explosé. Ndax Fi ne nii moom Qatar la ci réseaux sociaux yi, que ça surtout réseau social bii di TikTok nga xamante ne actuellement mooy bombe, mën nañ ko wax mooy buzz ci réseaux sociaux yi.
Waaw.
Fépp foo dugg àddina wërngal këpp, image yi la ñuy partagé. Sénégalais yi nag am ci parti bu am solo.
Ah yow it.
Gis nga sénégalais fu ñu nekk moom wane teel a wane supporters yi teel nañu wane seen bopp foofu ci
Lii laa bëgg si ñoom, dañuy ambiance ba mu neex.
Gis nga ko nii ak maillot yu weex yi. Non, ñoom ñii la ñu teeroo démb équipe nationale bu Sénégal yegg si fa démb ci guddi gi. Xaw nañu guddee tuuti mais yegg si nañ ci jàmm. Une partie de la délégation ñoo yegg si, ñeneen bi tey lañ leen di xaar. Gis ngeen image yi ci réseaux sociaux yi, en temps réel la nit ñi di partager, statut WhatsApp yi, Facebook, ñëpp di ko partager. Mbégte la ñuy am di teerul équipe nationale. Supporters yi ña nga fa woon foofu ca Doha, ci ab délégation bu am solo, ñu solo yu weex, def seen tenue costume africain, tenue Ay wane woote jàmm def yu weex.
Dañuy woote jàmm, la paix. wala blanc Immaculé.
Ah.
Ah.
Waaw, gis nga ko TikTok.
Noonu la.
Image yi gis nga ko TikTok.
Waaw, gis naa ko TikTok.
Ñëpp di ko partager fi mu ne. En tout cas mbégte la ñu am, mais bi ñu doon joxe liste bi, xam nga joueurs yi ñoom dañoo connecté. Ñoom ñëpp am nañ seen compte certifié Cheikhou Kouyaté. Ñoom ñëpp def nañu seen ay commentaires, ku ci nekk wone sa mbégte ci ñu woo la ci équipe nationale bi. Même ñi ñu woowul sax, ah, gis naa Noah Fadiga. Doomu Fadiga def ab commentaire sur Instagram. Je vois kii Loum Ndiaye dañ ko woo. Moom mu def commentaire wane ni bég na, am na fierté ngir teewee bokk ci ñu war a dem fële ci Elimane Ndiaye dafa xew de.
Iliman Ndiaye tamit. Iliman Ndiaye kontaan na.
Temps yi dafa xew de Elimane Ndiaye.
Waaw, dafa xew. Ah yow tamit, xale yi jël nañ ko, xale yi. Xale yi jël nañ ko, waa xale yi laa wax.
Mooy seen kii, mooy seen chouchou.
Waa xale yi góor yi jël nañ ko.
Amoon na Seny Dieng de.
Waaw, Seny Dieng jaar na fi. Mais en tout cas lu tax moom sax nit ñi gën ko ciblé, c'est parce que il avait une vidéo, mosoon nañ ko fi teg bi mu nekkee xale bu ndaw.
11 ans.
Ne il rêvait de faire la coupe du monde.
Mais kii kan la yow? Kii kan la? Kii joxu la kenn.
Rêve kii.
Bàyyil internet yi commentaire.
Kii du Elimane.
Du moom.
Wala du moom? Ah, xaw ma Kan la de.
Xaw ma. Non, wax naa la Seny Dieng sànq, wax naa la bien. En tout cas ci Lions yi la kenn koo xamante ni ba mu daan ñëw vacances fii ci réew mi.
Lions yi la.
Kii benn jigéen Kii benn.
Ñu boot ko nii. Benn nunuwam la woon.
Tantam la, tantam la.
Ah, Tantam la.
Khady Ndiaye.
Khady Ndiaye.
Waruma woon wax sax tur bi. Ndax kon da lay yóbbu.
Ah kon Instant yaa ngi joxe indice yi nii.
Dama bëggoon bàyyi internet yi kan la.
Xaaral ñu xool ndax internet yi dinañ ko trouver.
Mais vidéo bi tamit reyu la yow.
Bii instant yi mooy buzz.
Ah.
Waaw, bii mooy convocation parodie bi. Il faut ñu tegal ko gars yi ñu seetaan ko.
Acca.
Moustapha Nam.
Ah, les larmes de Moustapha Nam. Il n'a pas joué la moindre minute, mais il est submergé par l'émotion et ça se comprend dans ces moments-là.
Une équipe, une équipe.
Moustapha Nam, mais ñi inspiré nañu.
Man kay dégg naa sànq bi Pape di wax, est-ce que buñ ne jëlul seen inspiration bi def ko Def ko ci école.
ko ci école bi.
Mais bon, xam nga inspiration, imagination moom débordant moom fépp la kii. Mais en tout cas c'est bien pensé d'avoir fait li nga xamante moo di parodie et je pense que ak mondial bi nii dinañ si am de belles perles yoo xamante ne dinañ ko mën a baaxee internautes yi.
Mi ngi noonu internautes yi, mais bu leen fàtte ni tamit am ngeen possibilité commentaire, ñu leen may téléphone portable ak suñu sponsor officiel Jili CSB, ma nga nekk rond point cité Kër Góor gi.
Ak gadget yeeg sac
Ay gadget yaa ngi fi. D'ailleurs am na ñu fi ñëwoon sànq rek, ñu jox leen seen cadeau, wan ñu ko.
Mohamed Sy.
Mohamed Sy ñëw na jël si saakam, mi ngi nii.
Waaw.
Waaw, gadget yeeg yi nekk ci biir. Ñeneen ñi dañ leen wax ñu dem directement ci Jili CSB.
Jili, Waaw.
Ñi ngi nii, yéen ñëpp ay commentaire ngeen, message ngeen, gannaaw bu ñu leen posé question image cachée.
Waaw.
Mais tey dama ci dolli beneen question.
Beneen question.
Am na benn image bu ma leen wan, jaajëfal Jili bu baax a baax. Wan leen image bi, wan leen image bi, image erreur bi laa bëgg, dama bëgg nga wax ma ci image bi fan la erreur bi ne.
Temps yi si yi nga nekk.
Oui, dafa Je vois que ni Ça intéresse beaucoup d'internautes et puis ñu ci bari di ñu ko envoyé aussi, ah, naan ñu lii moom vraiment Waaw, bii wan leen ñu kan moo nekk ci ginnaaw.
Et trouver l'erreur nga fi ne nga fi indil gars yi. Nañ leen teg lii xool. Kii image Cachée bi la, wax leen ñu kan la si. Waaw.
Voilà, léegi erreur bi nga ñuy woon, photo bi internet bi envoyé, ngeen wax ñu ban moo nekk ci kan moo lan, fan la erreur bi nekk. Vraiment bëggoon nañ ko commentaire, mais voilà, nañu xaaraat tuuti ci kanam en attendant mu jóge fi yegg ci réalisateur bi.
Ci réalisateur connecté, ah, c'est nee na c'est le meilleur de.
Ah, léegi en attendant image bi di jàll.
Waaw.
Gis naa internet yi tamit, ñoom ñëpp vidéo yi ñu ngi partagé prix yi ñu wàññi nii, am na ñu ko respecté wul ci commerçant yi.
Waaw, am na ñu ko respecté wul. Ah, yow tamit xam nga fi mooy Sénégal, dina am toujours ñoo xamante ne nii.
Mais ñu woote.
Respecté wuñ ko. Waaw, nit ñaa ngi woote, nit ñaa ngi woote. Gis ngeen ko, am na benn.
Tey ji descente la ñu def, commencé nañoo wàcc marché yi.
descente parce que waxoon nañ leen ko. Jox leen fi numéro vert bi, boo xamante ne nii ba képp commerçant boo leen gis ne respecté wul prix bi rek, yéen woote leen foofu, joxe adresse exacte bi.
Waa ministère.
Gis ngeen ko nii, preuve à l'appui, suivi bi moom bi yoon dinañ ko topp bu baax.
Mi ngi nii na lii tey ci certains quartiers de Dakar. commencé nañu Waa Ministère du commerce commencé nañoo wàcc ci terrain bi di xool ñi respecté wul prix yi, ñu commencé leen a teg ay daan, nangu seen ay marchandises.
Fii boutique Fass la. Fii ñaari tali.
Mi ngi nii.
Waaw.
Opération de contrôle la.
Waaw.
Démarré
Léegi dañuy affaire yi, opération de contrôle daal na démarré ci li nga xamante ne moom moo di quartier Ndakaaru yi. Léegi nag bu ñu ñëwee sa boutique fekk ne yow respecté au prix, dañuy nangu say bagage.
Ci kon de wàññi bi loolu la. Kon gars yi tey gis naa population bi ñu ngi woote, ah.
Waaw.
Léegi nag leen li ma gisaat ñuy kaas rek mooy téléphone yi na gars yi di gaaw di décrocher, xam naa ñiy dugg ñooy bari.
Waaw, ah waaw, boole gi boole gi Ah, yow it boole gi.
Naa internet yi di ko kaas.
En tout cas daal yëg leen ne que ne am na prix yoo xamante ne wàññi na leen, maanaam du diwlin, huile de palme raffinée, mooy diwtiir bi, 1200 francs le litre léegi. Suukar bi 575 francs le kilo, riz brisé 325 francs le kilo. Am na daal ay ba ci nen.
Ñi ngi koy Ñi ngi koy partagé fu ne.
Nen 100 francs la. Donc Voilà, affiche yaa ngi koy partagé pour nit ñi xam ko, suñu yaay tamit xam ko. Su ko defee ñoom tamit bis bu ñu yónnee jànk gi mu dem, kooku ne leen jaayu ma, nañ woote si numéro vert bi.
Gis naa ministre yi ak autorités yi jël ay dogal, def ay vidéo di ko partagé ci seen statut WhatsApp, ñu ngi koy partagé Facebook pour wane ni ñii di commerçant yi dañu war a mën a respecter prix yi nga xam moom lañ fi teg. Du rek prix yi, mais xam naa location yi, loolu dinañ ci ñëw gën ko yaatal ndax yooyu ñu sonal.
Boobu beneen cas de figure la jaay.
Boobu dina Boobu tamit dafa appliqué, ah, boobu amul.
moom. Non, il paraît que am na gars yu commencé wàññi.
Non, bien sûr. Il faut ñu wàññi.
Am na ñu commencé wàññi, mais xam nga dans tous les cas il y a toujours des récalcitrants ñoo xamante ne dañu xaw a dëgër bopp, mais jàppale ne suivi de cas bi moom am na, donc bàyyi leen ci xel bu baax.
Baax na ci. Am na sens, am na njariñ, am na solo. Wan ñu image bi waaye erreur bi, s'il te plaît, ñu xool ko. Bëgg naa internet. Waaw kay, léegi mën nga dindi lépp, wan ñu ko carrément, ñu mën a xam.
Quelle est l'erreur?
Fan la erreur bi ne léegi lii? Mais yow, fan la erreur bi ne?
Ah, te ngaa bàyyi ma xool rek ba ci kanam.
Ah.
Bàyyi ma ma xool ba ci kanam. Xam nga man damay xaw a jëm si mag, sama bët yi baaxul.
Ah, am nañ possibilité commentaire, ah, ñoom internet yi.
Ah, nañ commentaire rek.
Def mën ngeen ko Encercler, ngeen wax ñu ko.
Encercler leen ko.
Ñu may leen ci cadeau yi ak suñu sponsor officiel Jili CSB. Ngeen commentaire wax ñu quelle est l'erreur. C'est ça la question internet yu bari di ñu ko posé. Jili ma nga rond point cité Kër Gorgui, Gueule Tapée, Colobane, ainsi de suite. Gis naa benn commentaire bu am solo. Waa ji nee na moom mënul gëm Sénégalais ni ñu mën a gëm fake news yi jàll ci réseaux sociaux yi, te pourtant ñun ñu ngi fi saa su ne di commentaire, di alerter, sensibiliser, gën a ñaax nit ñi ñuy éviter fausse information yi jàll ci toile bi.
Waaw, daal dinañ ko wax fii moom suñu credo la. Je pense que presque tous les un mois wala 2 mois dinañ leen indil benn spécialiste bu wax ci li nga xamante ne moom moo di fake news, faux compte. Dinañ leen jox aussi ay jumtuwaay yoo xamante ne di leen mën a permettre ngeen vérifier li nga xamante ne moom moo di information bi. Mais xam nga dafa am ñoo xamante ne dañuy tayal vérification. Ñoom ils préfèrent bu ñu gisee nouvelle bu wàcc rek, ñu basé aussi nouvelle boobu rek daal di partager. Léegi dañu nekk ci benn monde boo xamante ne nii avant de tweeter ou de faire une publication, il faut tourner le pouce plusieurs fois. Il faut vérifier, revérifier, re-revérifier encore avant de partager.
Bu njëkk ba- Et puis rien ne s'efface sur internet. Donc li ngay bindee nga yaakaar ne effacé nga ko, suba mën na la ñëw rattraper la.
Tout se garde.
Donc attention ci fake news yeeg yenn fausse information yi.
Voilà.
Donc du lu ñuy gëm lu ñuy jàll ci internet. Bu njëkk ba maire yeeg suñu yaay yi bu ñu dégg nañ naan ci rajo bi laa ko déggee. Léegi foo ko déggee ñu naan la ci maa ngi ko déggee ci Facebook bi wala ca internet bi.
Ca internet ba. Waaw.
Foofu la jamono toll. Donc ñu ciy def ndànk am na solo.
Sama genre yaay yi.
Image bi nag fii la toll, fii lañ toll de.
Waxati. Ah waaw.
Papa jaa ngi ci Facebook, xale yu ndaw yaa nga seen téléphone. Xoolal kee ma nga seen
Yaay jaa ngi swipe, kee ma ngay kii selfie boppam. Kon xale bi rek, xale bi lekk rek moom moo ne yorul téléphone.
Kooku man la.
Mbaadu.
Man mii la.
Yow la.
Maa toogee ne le.
Yaa toogee ne, kon man maay kii def selfie bi kon.
Yow waxuma la, yaay ji téye suwe di suwe rek ne.
Naan nii am xaaral ma woo Youssou sax. wax ko mu montel ma lii.
Mais xam naa Mais nii la ah, malheureusement ci jamono ji lañ toll quoi.
Ouais.
Jamonoy réseaux sociaux, jamonoy léegi téléphone portable yi dem na ba mu ñun ñëpp a ci addict. Waaw, nekk ci ñoo xamante ni dañu accroché wu. Kenn taalatul sax télé.
Am na ku ne am na ku ne le téléphone portable, c'est la troisième personne qui s'invite dans le lit conjugal.
Effectivement.
Voilà. Et ce n'est pas que le lit conjugal, voilà.
Moo tax tout est fake. Tout est fake. Gis naa Alpha Blondy barki dem di kaas ci image yi. Yow miin nga image yi yow.
Miinu ma dara, bàyyi ma.
Change ni ñuy changer image, xoolal, mais lii c'est extraordinaire.
Ouais. Affaire de filtre, waaw. Nee
Sànq ñi nga wax ci internet fake yeeg fake news.
Waaw.
Mais fake visage.
Fake visage dafa am ay application yoo xamante ne nii. Xam nga Léegi lu tax nga naan miin ma?
Yow miin nga ko.
Miin nga ko.
Say photo yëpp dama ci gis yi. Dama ci gis fake yi.
Ma ngay traversé.
Mais garaawul, yow rek laa mën a tooñ parce que damay bañ ñeneen ñi di la kii, mais bari nga ci morom. Xoolal.
Dama de xoolal kii kanamam bi la defar ba mu baax.
Donc internet bi daal da ngay ree ba tas.
Moom en tout cas Alpha Blondy nee na moom moo nekk avant et après moom loolu.
Mais xoolal fii mu delloo ko, waaw, mais da ngeen nax seen, dañuy nax suñu bopp ñun ñëpp.
Am na sama benn cousin bu doon faral di wax léegi jigéen boo koy labat, bu ko xool ci photo, da ngay bàyyi ba jàkkaarloog moom. Léegi même yóbbu géej bi sax nee nañ dafa am ay maquillage yoo xam te waterproof la.
Donc mais dama gis Alpha Blondy def lii, bari na ci ñu koy kaas ci jamono ji, ndax ci seen ni ñuy changer seen kanam yi. Xam naa maire yi ñu ngi naan lii lu mu doon, photo daal la ñuy jël. Donc photo yëpp bu leen ko wóolu daal.
Waaw, ay application la yoo xamante ne ni da lay permettre nga modifier sa kanam selon yow li nga bëgg ni mu mel ak yooyu. Donc pour mairie laay expliquer su ko defee, ndax day am ñoo xamante ne nii boo leen gisee dañuy nduroo A si photo bi, mais boo leen gisee nii de visu Z la ñuy nduroo.
Ñii seen biir yi rëy. Mais bu ñu photo dañuy filtrer affaire, dañuy wàññi seen biir.
Waaw, donc ñu def Waaw, yooyu yëpp am na. Waaw, yooyu yëpp ci application yi mbiri internet la.
Cay fekk.
Waaw.
Lépp fekk fii.
Lépp fekk.
Doy na waar.
Am na ñuy def.
Léegi leneen lu dul fekk nag day dëgg la mooy Twitter. Temps yi dafa jël ab dogal, xam ngeen ni moo ko jël.
Elon Musk
Elon Musk, sud-africain, milliardaire sud-africain. Moo ko jënd di ci imposer ay loi, maanaam teg ay dogalam. Dàq nañu baree bare fi mu ne nii. Jur na coow ci réseau social bi. Leneen li mooy dafa waxoon ne léegi désormais pour nga am compte certifié da ngay koy jënd 8 dollars par mois. Mu nekk loo xam ne jaaxal na ñu bari ba xam yooyu yan conséquence la nar a jur. Gannaaw ba ñenn ñi ñu ngi naan sax dellu na ci ginnaaw. Waxtaan nañoo ak kenn ci suñu spécialiste yi di Manu Arthur, moom ci mbirum digital lay yëngatu, mais surtout gën ñu ci expliquer ñi nga xamante ne fi mu ne nii compte certifié jaral na ñu ne ñenn ñi moo xam ngeen ni ñun ñuy journalistes yi wala ñeneen ñi, bu ñuy vérifier yenn information yi, dañuy xool ba xam ndax moom moo ko wax, ci compte am la ñuy dem ba xam ndax compte ba certifié na, ngir xam ne information wér na wala wérul. Léegi nag bu ñu ma la bëgg a fayloo, ndax dinañ ko nangu? Fan la réseau social bi jëm? Lan mooy conséquences yi? Ñu dégtal leen waxtaan bi nga xam ne seq nañ ko ak Manu Arthur, ñu ñëwaat.
Dina jox possibilité à ses utilisateurs ñu abonné wu pour mën a am badge vérifié bu bleu bi. Alors je rappelle que badge bleu boobu noonu la ñuy faral di gis ci compte personnalité yeeg yenn célébrité yi pour permettre aux gens de savoir que lii mooy seen compte officiel. Il faut savoir aussi que depuis cette annonce de Twitter, utilisateurs yu bëri rafetlu wuñu ko parce que dañu jàpp ne day dévaloriser badge boobu noonu, parce que n'importe qui dina mën a am possibilité am badge boobu noonu. Si diggante bi nag, Twitter jot na génnaat ne dafay finalement mettre en stand-by décision boobu noonu, parce qu'ils se sont rendu compte que en fait faux compte yu nekk Twitter dafa continuer.
Voilà, lii baax na ci mu delluwaat ci ginnaaw, ndaxte faux compte yi bari na, mais surtout dina tax nit ñi di gën a xam. El Hadj, pare nga? Déggoo ma? Ah, déggoo ma bu baax. Voilà, ñu continuer. Ah, en attendant mu ñuy dégg, ñu jeexal. Dama la bëggoon wax ci faux compte yi, ba amoo ci faux compte yi?
Non, non, non.
Ah, yaa ngi ci am.
Man daal compte yi ma yor mooy yi ma yor te man maa koy.
Mais am na beneen bu ñu war a signaler.
Man maa nekk ci
Temps yi ay maire yu bari ñoo may envoyé ay message naan ma joueurs yi dañu leen di envoyé message ci seen WhatsApp.
Waaw.
Naan man la Krépin Diatta, man la Sadio Mané, dama doon xool sama WhatsApp rek benn numéro 78 ak yooyu. Mais bu ñu ma koy transféré, dama naan leen bloqué leen, bu leen jéem a lijjanti. Donc loolu pour ngeen xam ni ay faux compte la.
Sàcc seen i
Faux compte yi dafa bëri de.
Donc Ah.
Ma ni faux compte yi ñëpp lay dal ah. Dafa
Waaw, ñëpp lay dal.
Waaw.
Démb rek am na sama benn jigéen bu ma envoyé message ne ma moom dafa jékki-jékki jot benn message bi ne ko Krépin Diatta présenté wu joueur international sénégalais na ni na man la dama xooloon sa kii, sa compte, dama la bëggoon jàppale. Commencé di discuter ak moom, mu envoyé ma ko rek, ma ne ko jàppal ni faux compte la. Kii ta Krépin tal na leneen.
Am na yoo xamante ni xel moo koy mottali sax nag. Jarul laajte, jarul gëm.
Am na tamit beneen bu xew temps yi, Ndiaye, le fait que nga wax loolu sax, ça m'a fait rappeler ça. Dañuy ñëw, bu dee personnalité publique nga, dañuy jël sa photo, dem ci site de rencontre, def sa photo de profil, di contacter nit ñi naan je suis un tel célèbre tel fële. Léegi nag nit ki moom day foog ne yow lay waxtaanal, te fekk ne moom faux compte lay waxtaanal. Donc ñu def attention.
Baax na ci ah, ñu def ci très attention.
Et site de rencontre et tout ça.
Jaajëf.
Bon ben, merci à vous.
Merci.
Merci à toi.
Marie, koy gërëm tey.
Cheikh Mbacke. Cheikh Mbacke design, wax nga dëgg, fàtte na ma. Waaw, sama doom bi ma meree tax, waaye am problème. Cheikh Mbacke design moo jaar ci yére bi di remercier.
Et puis J'embrasse Tidiane, ñëwuma anniversaire am parce que dama doon liggéey.
xalam mont.
Voilà. Tu comprends, non?
Waaw, nañu joxe alibi boobu. Maa ko Maa ko fàtte.
Bàyyi ma joxe alibi boobu rek.
Xale bi da ngaa invité, ma fàtte transmettre invitation bi.
Yëguma invitation.
Xale bi di ma laaj.
Donc xale bi la
Du tax ñëw.
Ani tonton Pape Cheikh, sama fit bi ne rës, ma xam ne dugg naa guuta.
Allez, à demain.
À demain, El Hadj.
Merci à vous.
Jaajëf.
Ok, bye.